Lan moo xew?
Très bien.
Ayca.
Mais boo waxee.
Aywa, aywa, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Tribune yéene kaay nee na.
Oui.
Madame la maire, maa ngi ñëw ci yow. Opération douanière la woote. Près de 19 milliards cocaïne. 18 milliards yoo xam ne nii dañu ko teg loxo sa Koungheul. 210 plaquettes de cocaïne pure d'un poids total de 235 kilogrammes. Waa dama ne cocaïne gi ci réew mi. Jayax jayax gi ci réew mi. Mi ngi ni conducteur bi de nationalité étrangère mis aux arrêts. L'enquête bi nag fu mu nekk ni ñu ngi koy wéyal. Jamono joojee Tribune yéen kaay ñëw na ci mbiri Adama Gaye, taskatu xibaar bi. Dañu ko bàyyi waaye dañu koy àtte. Moom jot nañu ko bàyyi mu dem këram. Moustapha Diakhaté dañu ko téye mandat de dépôt. Fu mu nekk nag góorgóorlu yi fu mu nekk nii dund wareyaan la ñuy dund. Góorgóorlu yi ci réew mi nii nee nañ dund gu deegan la ñuy dund. Metti na loolu, tar na ci ñoom. Waa coowal fond force Covid 19 gii, Mamadou Fofana wub sàccee gi fu ñu ci toll?
Ah, mooy laaj.
Xaalisu mbas mi anamu?
Gars yi de ñu ngi remboursé moom.
Ñu ngi remboursé ci suuf.
Dage.
Waaw, nañ ko wax ci kaw tamit. Parce que ci kaw lañ ko doon waxtaane. Remboursé bi nañ ko wax ci kaw.
Yaa ngay remboursé de.
Ñu xam ñii jëloon ak ñi delloo ak li tax ñu jëloon. Wub sàccee am nga mission. Yow moom gars yi fee lañ lay yóbbu.
Ey fenn.
Xóota ba. Vendredi lañ ko téye. Moom Samuel Sarr dañu ko isolé. Maanaam njabootam sax amuñu accès si moom. Lu waral loolu? Téye nañ la, ok, mais ñu tëj la si kaso bi du tere da nga am sa ak sa yelleef.
Coowal entre actionnaire la.
Waaw, coowal entre actionnaire ñu téye la, mais sa njaboot am nañu droit ñëw seet si la. Prisonnier certes, mais am sa ak sa yelleef. Dañ ko war a respecté. Noonu la demee wala demul wala demewul noonu. En tout cas lu mu ci manti doon, moom Samuel Sarr nee nañu isolé même de sa famille. Mu ngoog jamono joojee nag réew mi moom wax fa dëgg neex Yàlla, scandale yi wala crise la ñu ko tuddee, ku si nekk yaa ngi siy jot sa wàll.
Waa ji fi ñëwoon keroog doon waa demal ba pare.
ASER njaw mi ngi wéy di sedde su xam ne. Poste ña nga cay jàmbat ñoom salaire sa leen te léegi. Sonaged tonni mbalit mi, mbalit maa ngay jaabaa jonge donte concessionnaire nee nañ tey jii dinañ def point de presse. Port moom ak waali lan.
Sàppale wali sàppale.
Non, réew mi foo laal rek Yàlla baax na.
Vendredi Ndoumbelane am na ko fi ñëwoon doon défendre mbirum ASER.
Waaw, si.
Lu mu wax?
Mais nooree ni la tudd, mais kooku tamit saway kooku.
War nañ wax.
Waroon nañ, dañ ko waroon topp sax.
Ah.
Parce que quand il ose dire que l'ARCOP a menti.
Oui.
Seydou Kane a menti. ARCOP ña fa nekk, il y a un magistrat bu fa nekk.
Oui.
ARCOP ñi ko représenté ñi fa
ñi fa nekk ñëpp sax. Comment yow nan nga mën a toggee yow nga nekk structure état mu am problème, yow kay défendre ki ngay défendre. Encore que la muy wax yëpp la ca ëpp dara wéru ci. Mais nga jóge ci lool, ARCOP nekk institution jël dogal, ña fa nekk kenn ki ministère de la justice la bokk, nekk magistrat, ñeneen ñi bokk société civile, ñeneen ñi jógee primature rek ñoom seen, nga taxaw nga ne lu ñu wax lu du dëgg. Tamit.
Doy na waar. Mi ngi Le Peuple quotidien: Moustapha Diakhaté en prison est jugé donc le 28 novembre. Kuréelu mbootaay xeet yu ONU ak les organisations internationales interpellées nee nañu wax leen ci lii nga xam ne moo xew fii ci réewum Sénégal, ndax kat lay raam sa ñag ba la jëm te boo leen ci waxul dana doy waar lool. Point actu foofu la dikk, deux poids deux mesures, ndax Babacar Ba bu fekkee nee na kaddu ya Moustapha Diakhaté yëkkati kenn du ko cautionné, kaddu yu ñàkk teggin yu ñàkk kersa, wax fa dëgg ne Yàlla kenn du ko cautionné.
Mais Moustapha waaw.
Waaye nag moom Moustapha Diakhaté, Li mu wax ni est-ce que jar nañu ko ciy tëj?
Mais boo téye Moustapha Diakhaté da ngay téye Pa Diallo.
Oui.
Waaw, dama ne moom la kii wax.
Diallo mi boole Sénégalais yépp saaga moom it dañ ko waroon.
Mi ngi nii.
Diallo.
Cheikh Thioro mi taxaw fii wax nit ñi ne leen fii.
Waaw.
Ku bëggul Ousmane Sonko.
Waay.
Mais sa ndey liggéeyul kooku, loolu wax la.
Ay réew la rek.
Ah.
Ak réew ne. Sur les réseaux sociaux mi ngi nii, d'autres dérives verbales pullulent. Le parquet va-t-il s'autosaisir? Mooy deux poids deux mesures, mooy li ngay wax. Bu fekkee Moustapha Diakhaté la mu wax dañ ko ci téye, am na si ñoo xam ne wax nañu lu gën a loo rëy loo xam ne loxo dar na ci gémmiñ te kenn ñu ngi nii di doxi seen i soxla. Xam nga ne li moom dafa di wax nii.
Daa yéem Daf la yéem yow.
Ah.
Daf la yéem lii nii.
Waaye deux poids deux mesures bi war na yéem ku ne. Kooka waxul tam complice
Non, toogal tuuti, ma ne xaaral tuuti, may leen tuuti, xam nga mottal mbooye ci taatu ndaal ji lañ koy xaar.
Day naan si.
Def leen leen neex.
Day naan si.
On prend note.
Day naan si. Kii moom wax fa dëgg neexal bëgguma
Def leen leen neex.
Ma romb.
Bisa ngi ñëw.
Direct News mi Karim Meïssa Wade mi ma romb wala?
Waaw.
Jarul wax.
Ah.
Ma romb.
Abdou Karim bi daal sa waay. Xaar nañ yóbbal tey di bientôt.
Kéwal tëb.
Doom ja bët. Mais est-ce que du bientôt lay yóbbantee di?
Rey na Parti démocratique sénégalais de. Bientôt ban? Yow kii bu waxatee bientôt sax ku toog di ko déglu, c'est parce que yaa bëgg, yaa am jot rek.
Ah, moo tax ab bientôt bi la Est-ce que du 31 décembre si?
Kii yow kii xoolal 32 bu amoon sax du ñëw. Le Quotidien, affaire Moustapha Diakhaté, Adama Gaye, le parquet donc balance sous mandat de dépôt Diakhaté jugé jeudi. Kon si la ñu koy déglu. Adama Gaye moom da bàyyi nañ ko mu dem, waaye nag dinañ ko àtte, pareeguñu ci moom. Mi ngi l'enquête Sambal, affaire West African Energy, Abdoulaye Dia bu Sénico ak Abdou Karim Diop bu Locafrique auditionné leen. Kon coowal actionnaire la quoi, coowal milliard, coowal actionnaire.
Coowal milliardaire.
Coowal milliard nag, wax fa dëgg neex Yàlla. Yoonu faqiir nekku ci.
Ñun ñi dese.
Yoonu ndóol nekku ci, yoonu faqiir nekku ci. L'homme d'affaires Arona Dia, ñu ngi koy xaar mercredi ngir mooy mu ñëw wax ci mbir mi. L'ex DG de la Sénélec Pape Mademba Bitèye dans le collimateur, moom it daanaka bàyyi nañu ko xel ci mbir mi nga xam ne moo lëmbee jamono. L'heure de trancher si diggante ñaar ñii, ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba.
Non, amul l'heure de.
Ak ki nga xam ne moom mooy
l'opposition kay, ki ko amee kay xam nañ ko.
Bougane
Ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall.
Amadou de na Macky laaj rek. Amadou amul problème de. Bu ko Macky day jox ma mu ne ko jëlal.
Samuel Sarr déféré donc ce mardi.
Jox ma sama yëf.
Amadou xulloowut.
Yàlla bëri na sutura, Yàlla bëri na sutura. Am ana grand place. Ñëw na ci li ma doon wax sànq, ville de Rufisque étranglé à mort Altine Diagne, ma koy nuyu baax, madame le maire. Xam nga la mooy problème bi? Moom it dafa ma wax lu am solo. Mu ne ma milliards yi daan dugg Tëngéej, nee na ma taxaw di ko xaas kaas. Léegi milliards yooyu ana fan la feeñ ci Tëngéej? Wax nga dëgg nag.
Aussi.
Parce que comme milliards yooyu mi ngi daan dugg te Tëngéej fa mu nekkoon daaw, ba mu nekkoon temps colon yi ba léegi moo fa ne. Kon est-ce que jarati na kaas? Parce que 1 milliard bu duggee te yëguñu ko, 17 millions bu duggee it duñ ko yëg. Donc dañu bëgg ñun bu ñu kaasee ba milliards yooyu dellu si waat, ah, Tëngéej gis si boppam, au moins ñu tëj canal bi.
Jubanti.
Au moins ñu tëj canal bi. Waaye zéro. Waxante dëgg. Ñun Tëngéej
Et quand Thiaroye, vous avez des Waaw, quand Thiaroye.
Maa ngi ñëw ci kaa Thiaroye. Ñun Tëngéej ñun dañoo kaas, dañoo kaas ba dog, te ñun moo ngi nii nguur gu ñëw ñu voté ba dog. Alors may féliciter baax madame le maire, l'exclusif fa la ñëw, Astou Gueye moo nekkoon premier adjoint au maire, finalement moom moo jàll. Candidat yi bari nañu woon lool. Pa Bëgguma Diène Ndiaye bokkoon na ci. Alors ma koy encouragé nag, ndaw la boo xam ne nii cette fois yow yaa ngi doog a xam ne Tëngéej yow da ngay compter ci commune bu Rufisque Ouest. Ndaw nga, man sax maa ko mag. Donc mu dem ba dem tembo ak ki nga xam ne moom mooy madame le maire, c'est parce que yow tu existes fu mu nekk, réalité nga ci Tëngéej, def ci jàngat boobu rek. Alors madame le maire nag Astou Gueye, fu mu nekk am nga sas. Li fi Alioune Fall Mar bàyyi woon teg nañ ko ca loxo. Ñaari sas nga doxal li mu fi bàyyi ni ay chantier, mais également njabootuk Alioune Fall Mar, njaboot politique gi nga dajale.
Très bien.
Donte tasul nag, mais dajaleel. Mais tey nit ñi am nañ yaakaar si yow, moo tax ñu teg la fa. Donc Yàlla na yéen bi ñun ñëpp ñoo ngi sa ginnaaw, ñun conseil yi ngir ndax yow ci liggéey bi. Nga de lan 44 Caaroy 44.
Oui.
Caaroy 44 anamu fu mu féete? Dimanche la, 80 at, maanaam 80 ci juróom si ay at ñu fas yéene ko jëmmaal. Macron ñu ngi ko fiy xaar.
Waaw, am na.
Caaroy 44.
Ah, il vient en occasion.
Am na ñu ko wax.
Waaw, dañ annoncé nañ ko fi.
Il a été
Donc ñu ngi ko fi xaar. Massacre de Thiaroye, enquête. Donc enquête yéen a kaay dikk na si ci enquête de vérité, souveraineté, mémoire et réécriture des relations franco-sénégalaises au cœur des revendications. Armel Mabo et Ibrahima Thioub. Xam ngeen ne Tëngéej
Liiral fële ci kaw.
Fan? Massacre de Thiaroye.
Enquête Noonu.
La suppression des villes.
Ah, le spectre donc d'une crise financière.
Crise Financière.
Suppression des villes, kon foofu la ñu jëm. Foofu la ñu jëm.
Suppression des
Villes yi presque existé tout.
Waaw, bu fekkee dañ ko bëgg a tas, mais nañ ko waxtaanee, ñu ne dañ bëgg a tas villes yi.
Odia. Odia.
Ana Odia?
Tout ça se fera après la déclaration de politique générale.
Déclaration de politique générale dañ ko waree def defuñu
Vous en saurez un peu plus aywa.
Ah, nañ Tëngéej ñun dañ mën a voter trop te kenn respecté wuñu.
Très bien.